Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw loolu, ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu waxtaan tey ñu koy jëmalee ci xamle kan mooy al imaam al Buxaari. Imaam Buxaari mi nga xam ne jullit bu nekk daanaka dina dégg turam, ñuy wax ne xadis bi al Buxaari moo ko solo. Loolu dana jaadu ci jullit bi ñu xamal ko ci lu gàtt Buxaari moom di solo xadis yi mooy kan ak fan la jaar ak lan la am ba boroom xam-xam yi nangul ko, ba ñu wax ne téere mooy téere bi gën a wér ginnaaw téere suñ borom bi subhaanahu wa taala, muy alquraanu karim. Imaamul Buxaari mi ngi tudd Muhammad Ibnu Ismail. Kon Muhammad mooy turam, baayam tudd Ismail, Muhammad Ibnu Ismail Ibnu Ibrahim, noonu la tudd. Baayam nekkoon ku ñu xam, koo xam ne daana yëngu ci xam-xam. Ñu ngi dëkkoon fu naan Buxaara, moo tax ñu naan ko al Buxaari, ndax fi mu dëkk moo tudd Buxaara. Ci Buxaara ci jamono ji ma nga nekk Ouzbékistan, dëkk bu naan Ouzbékistan fa la Buxaara nekk. Kon yooyu conquête islamique yi nga xam ne yeggoon na foofu yépp, nit ñi dañoo jaxasoo woon ba làkku arab nga xam ne dafay mujj siiw ci dëkk yi nga xam ne jullit ñi dem nañ fa, saxaaba yi dem nañ fa, làkk arab dafay mujj siiw, surtout ñooñu buñ duggee ci lislaam nga xam ne ña fay judd sax dañuy mujj dégg arab. Kon loolu moom moo amoon ci jamono jooju. Ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañ dëkk ci gox yépp ci arab daan wax, ñoom ñëpp daan dégg arab. Kon Buxaari foofu la juddoo ci atum 194 ci gàddaay gi, bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaayee ba mat 194 ans ci la Buxaari judd. Kon moom ci deuxième siècle bi la judd, deuxième siècle bi muy waaj a jeex ci la judd. Bi mu juddoo nag tuuti rek ci la baayam génn àdduna. Kon dafa sosu nekk jirim, nekk ak yaayam. Ñuy wax ne bi mu nekkee gone dafa gumba woon, maanaam ay bëtam dafa teeloon a dem, waaye yaayam daan bari lum daan ñaan Yàlla suñ boroom, lum daan ñaan Yàlla suñ boroom pour mu indiwaat ab gisam. Ne benn bis yaayam doon nelaw gi ak gisam, ndax jooy yi ngay jooy ak ñaan te gis. Imaamul Buxaari nekkoon na ku teel a bëgg xam-xam ci ndawam. Ci ndawam dafa teel a bëgg xam-xam. Xam-xam yeen daan jàng ca seen jamono ca dëkkam yépp la jàngoon. Teel a nekk ci xam-xam, teel a mokkal alquran. Daanaka livre wala téere xadis yi siiwoon daanaka lépp liir na ko ca fokk booba mi ngi am 16 ans, mi ngi am 16 ans. Ci jamono jooju ba ñuy compter lam mokkal ci xadis dana mat 70 000 xadis yoo xam ne imaamu Buxaari mën na koo tari. Ndax ku xamoon jamono jooju mokkal dafa nekkoon lu siiw lool. Nit ñi dañ daan mokkal, mokkal dafa leen yomboon lool, rawatina ñi nga xam ne ñoom seen dund yëpp ci jàng rek lañ koo passé, ci jàng rek lañ ko passé. Moom amul woon leneen lu mu doon def lu dul jàng. Même papam lim ko bàyyi woon ci alal sax da ko joxoon ñeneen, ñooñu di ci commerce, bu ko defee ñooñu di ko indil bénéfice, waaye nekkul moom moo ko doon commerce bopp lépp, ndax jox yitteem gim joxoon yitteem xam-xam ba du nekkul di commerce, nekkul di def leneen. Te amoon na alal, ndax bàyyiloon na ko alal ju xaw bari, waaye da koo jox ay nit, dénk leen ko, ñooñu di ci commerce di ko indil. Mu daa ci daan joxe nag bu baax a baax a baax. Même ndongo yi daan jàng ci moom def leen daan dimbale ci alal jooju mu amoon. Ku ñu ñëwaat ci mokkalam, ku mënoon a mokkal la lool lool bu mu nekkee ndaw la, mu nekkee ndaw la. Bi atum 205 jotee, nga xam ne Mi ngi am daanaka 16 ans ci la commencé nag di jàng, di déglu xadis, di dem ci machaayix yi, maanaam ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci waa dëkkam ñëpp ba mu jeex. Ci la nag génn nag commencé di tukki nag, tukki boo xam ne après dinañ ci ñëw, tukki bi nem demee ak la ca nekk ci ay kéemtaan yoo xam ne képp ku gis kilomètre yi nga xam ne moom la imaam Buxaari weesu, wala moom la imaam Buxaari dagg ngir jàng xadis rek wala ngir déglu xadis. Kon imaamul Buxaari ci sàkku xadis dafa wax ne man day mokkal xadis, dama ko commencé fekk maa ngi ca daara ja, ñu di mokkal, di dem ci sëriñ yi, di ñëw di kii. Kon ku ci teel a tàmbale la, ku ci teel a tàmbale la. Nee na benn bis sax doon na dem ci borom xam-xam bu tudd ad daaxili, muy jàngale xadis ba wax ne Sufyaan an Abi Zubayr al Makki, mu tudd benn tur daa cee juum. Nee na ma ne ko: ah yow sëriñ bi, kooku day riwaaye wut ci kooku de, maanaam yow ni nga ko waxee du noonu de. Nee na mu gëdd ma ne ma: noppil, xale nga. Nee na ma ne ko: dellul ci say téere, maanaam dellu ca téere ba xool bu dee mi ngi ak yow. Boobu gone gu ndaw la. Nee na sëriñ bi dugg xool téere bi ne ko: yow gone gi, nga ne nan la? Ne ma ne ko Zubayr ibn Adi an Ibrahima, nekkut Abu Zubayr, te da ngaa juum. Nee na mu jël xalima bi daal koy defar, ne ma: wax nga dëgg. Am ku ne ko: booba nga koy tontu wala booba nga koy jubanti, booba ñaata at nga amoon? Mu ne boobu 11 ans rek laa amoon. Maanaam bi mu amee 11 ans fekk na mu mokkal lu baree baree bari ba mën a jubanti sax ay kilifa ci xadis. Nee na boobu mokkal na ay téere yu baree baree bari, téere yi Ibnu Mubarak bind, yi Waki' bind, ñu bari lañu bind ci xadis boobu fekk na mokkal na ko. La tudd dem Makka. Ba mu demee Makka, ba mu ajee ba noppi, yaayam ak frère yu bari, toog na fa 6 at diggante Makka ak Madina, foofu di fa jàng xadis ak di déglu ci sëriñ yi nga xam ne ñoo xam xadis. Bu ma lay tënkal li nga xam ne mooy ay tukkeem. Buxaari ba mu jógee Buxaara dem Balx, diggante boobu mi ngi toll 600 kilomètres. Ca nag na nga bàyyi waale xel ne tukki yi ma lay limal yépp nekkul ne ci oto lay dugg ak wala dara comme ni muy gaawee, déedéet. Tukki bu nekk mën naa jël ay weer, ndax ay 600 kilos jamono jooju ay weer lay jël loolu, wala boog ay fan yu bari lay jël, ndax ci ay gileem lañ daan war, wala yenn saa yi sax ci seen tànk la ñuy dox. Diggante Buxaari yi, Buxaara la jóge dem Balx, 600 kilomètres la. Bi mu jógee Balx dem Marw, nekk Marw, diggante boobu 800 kilomètres la. Mu jógee Marw dem Naysaabuur, may diggante boobu 140 kilomètres la. Mu jógee Naysaabuur dem Ar-Ray, loolu 760 kilomètres la. Mu jóge fa dem Wasit, loolu 985 kilomètres la. Mu jóge fa dem Basra, loolu 315 kilomètres la. Mu jóge fa dem Kuufa, loolu 390 kilomètres la. Mu jóge Kuufa dem Bagdad, loolu 164 la. Mu jóge Bagdad ñëw Madina, loolu 1530 kilomètres la. Mu jóge fa ñëw Makka, loolu nekk 435 kilomètres diggante boobu. Jóge Makka ñëw Jidda, loolu di 70 kilomètres. Mu jóge fa ñëw Izab, loolu di 100. Mu jóge fa ñëw Asqalaan, loolu di 500 kilomètres. Mu jóge Asqalaan ñëw Qaysariya, loolu di 118 kilomètres. Mu jóge Qaysariya ñëw Dimashq, loolu di 40 kilomètres. Mu jóge fa ñëw Bagdad, loolu nekk 910, 915 kilomètres. Mu jóge waat fa doo agsiwaat Buxaara. Lii nag yi am da ci am yoo xam ne 2 at la fay am, am yoo xam ne 3 at la fay am. Diggante tukkeem bi yépp boo ko xoolee mi ngi toll si 46 ans. Déglu, 46 ans Buxaari mi ngi wëndeelu ci dëkk yi. Lan la doon def? Ndax da doon sàkku alal? Déedéet, sàkku xadis dong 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 la doon def, amul beneen, amul leneen lu mu doon def lu dul loolu.
Dëkk bu mu dem, ña nga xam ne ñoo fa ëpp xam-xam ci xadis, mu toog ñoom bind lañu yor lépp. Moo tax nee na dafa dajale lu toll 600 000 xadis ci tukkeem boobu yépp. Wax yi naan wala xadis boo xam ne day am ay trop yu bari bari, ñu bari ñoo koy solo, yëpp lay dajale. Diggante tukkeem bii ñu tudd, nga xam ne lépp lépp buñ ko xoolee dana mat 14 000 kilomètres, mooy léppam, mooy tukkeem bi yépp. Loolu yëpp Buxaari yi daal koy dagg, daal di agsiwaat ci dëkkam bi nga xam ne fa la kiiwee, muy Naysaabuur, nga xam ne jege na tuuti Buxaara. Ci la commencé nag di tasnif li nga xam ne mooy téereem bi. Ndax ci xadis yooyu mu tànn ca ya nga xam ne moom la jàpp ne moo gën a wér. Loolu dina ñëw bi ñuy wax ci téereem bi. Ku sonnee noonu ci xadis, def ci yitteem lépp, dundam yépp mu passé ko ci, du benn waay mooy tëdd ba yeewu rek wala jaaxaan jekki-jekki ne Buxaari yi daal xamul woon dara wala daraan wax lu amut wala nangam ak nangam. Ndax wax lu amut moom, nit ki su ko naree def wala di sos, kooku du passé yépp ci ay temps ngir di bind ak di seetloo ak di jàng. Moom kon fa mu toog rek mën naa commencé di créer, ndax créer ay wax loolu moo gën a yomb, moo gën a yomb indi wax ju authentique. Wax ju authentique dafa laaj liggéey, dafa laaj benn travail scientifique bu wóor a wóor comme ni mu def. Loolu nag moo tax ña nga xam ne ñoo doon dund, ñoo dundoon ak moom, nangul ko nag. Dañ koo nanguloon, ñoom ñëpp ko nanguloon, même ñi nga xam ne ñoo ko jàngaloon dañoo mujj di ñëw ci moom, di ñëw ci moom di indi seeni téere, mu leen di corriger ci yenn xadis yi nga xam ne dafa am ay ñoomte ci seen téere yi. Nga xam ne am na sëriñam bu tudd Muhammad ibn Salaam, dafa toogoon, mu wax benn waay ne ko boo xaaree tuuti rek di nga gis benn gone boo xam ne mokkal na 70 000 xadis. Nee na ma ñëw ba ma ñëwee ba gis ko, ma ne ko yéy, ma ne ko yow la ñuy wax ne yaa mokkal loolu ci xadis. Mu daan ne mokkal naa lu mel noonu ak lu ko ëpp. Mu ne ko xadis mu la indil ci saxaaba yi ak taabi'un, lu dul ne ñi nekk ci chaîne de transmission bi ñoom ñëpp wala ñu ci ëpp ci ñoom, man dinaa xam ban at lañ judd ak kañ lañ faatu ak fan lañ dëkkoon, ñoom ñëpp loolu yëpp dinaa ko xam. Bam ñëwee benn bis, Isxaaq ibn Rahuya, mooy kooku sëriñam la, muy wax ak ay ndongaam ne leen man day fi mu toll nii mën naa mën mokkal naa lu tolloog 70 000 xadis, loo xam ne mën naa koo tari te du ma ko xool. Ba mu ko waxee Buxaari ne loolu de yéemewut, ndax am na ci jamono ji koo xam ne mokkal lu tolloog 200 000 xadis ca du ko xool, fekk boppam la ci jublu, boppam lay waxal. Benn bis Xaashir Ismail mi ngi nettali, nee na Buxaari dafa àndoon ak ñun di dem ci sëriñ ya nekk Basra, muy dëkk bu nekk Irak, boobu gone la. Nee na bu ñu demee di déglu xadis, ñëppay bind, moom du bind, moom day toog rek, ñëw rek toog. Nee na ñu ne ko yow daal yow yaa ngi yàq sa temps, da ngay ànd ak ñun di jàng xadis, ñëpp di bind, yow doo bind, lan ngay def kon loo fi def? Nee na ba 16 jours jàllee, ñu lu tolloog 16 jours jàll, ñoom ñu koy sonal rek, doo bind, doo bind. Nee na nag mu daan ne sonal ngeen ma nag ci bind, léegi yéen li ngeen bind, wax leen ma li ngeen bind, gaaral leen ma li ngeen bind. Nee na ñoom ñu génne seeni téere ak seeni kaay di liir lu tolloog 15 000 xadis. Nee na mu ne leen aywa déglu leen ma, dal di tari lépp di nekk ci seen téere yi, ba ñu mujj yéemu nag commencé ñun suñ téere yi sax liñ doon bind moom moo ñu koy corriger ci ak mokkalam, moo ñu koy corriger ci ak mokkalam, xam ne ci mokkalam lan daan corriger li ñu juum ci bind mi. Nee na après mu ne leen ndax da ngeen a yaakaar ne damay ñëw rek di perte sama temps nii toog nii rek ca du ma jàpp dara. Nee na bam nee na boobu lañ xam ne kii moom kenn jiitu ko ci wàllu xam ak ci wàllu mokkal. Nee na bu daan dem, bu daan dox ci mbedd Basra yi, sàkkukatu xadis yi dañ ko daan topp, boobu jeune sax sikkinam génn ko sax, dañ ko doon topp fees dell ci ginnaawam di jël ci moom xadis. Booba nee na waxambaane la sax, waaye teewul ba muy ndaw la tàmbale siiw, Nit ñi daan ko topp di jël ci moom xadis ndax yéem guñ ko yéem woon. Kenn day nettali, nee na tamit ak lu mel noonu, nee na dafa toogoon ci benn jotaayu ak sëriñ buy jàngale xadis. Nee na Buxaari mi ngi toog du bind. Nee na am ku ne: "Waa kii moom lu tax du bind?" Am keneen ko tontu ne ko: "Kii moom jëru nga koy laaj loolu, kii moom bu delloo dëkkam lay bind lépp ci mokkal. Ku mën a mokkal la ko xam ne bu delloo lay bind, moom bul ko jëru ngay laaj ci mbiram." Az-Zuhli tamit nga xam ne boroom xam-xam xadis la, am na ku nettali ne benn bis ñi ngi ci armeel di rob kenn. Zuhli am lu muy laaj Muhammad ibn, am lu muy laaj Buxaari ci ay xadis ak sew-sew ci wàllu xadis. Nee na Buxaari di tari, di tari, mel na kuy tari qul wallahu ahad. Nee na di tararari, di tari ci waa ji li mu koy laaj, di dox nii di tari. Nee na mel ne kuy tari qul wallahu ahad ndax mokkal gi mokkal gi mënoon mokkal. Ba Ibnu Xuzayma nga xam ne boroom xam-xam xadis ñi may wax nag ne dañ koo seedal ñëpp ay kàngam lañ ci xadis comme moom. Ibnu Xuzayma day daanaan: "Man gisuma ci kaw suuf ko ku gën a xam xadis ak ku ko gën a mokkal ci Buxaari." Ci jamono jooju la dundoon. Même al imam Ahmad, imam Ahmad nga xam ne ku ne xam na ko, bañ ko laajee mokkal ñan ñoo fi gën a siiw ci mokkal ci jamono ji ci xam xadis, dana ñeent ñoo xam ne Xuraasaan lañ jóge, muy Abu Zur'a ak Muhammad ibn Ismail al Buxaari, muy Buxaari, ak ad-Daarimi ak al Xuseyn ibn Shujaa, nga xam ne boole ne ko ca. Ba am ku daan wax ci sëriñ mi naan xadis bu Buxaari yi xamul loolu du xadis. Nga xam ne dem nañ ñoom ba àgg foofu ci moom, ñu daan ne daal Buxaari yi nga laaj ko xadis mu ne xamu ko, loolu moom bay boo nga xam ne xadis boobu am na problème. Naka noonu Abu Xaatim ar-Razi, ñi ñëpp ay kàngam lañ ci xadis, ñi jàng xadis xam nañ leen, dañoo seedal Buxaari nangul ko. Abu Zur'a Ibrahim Xawaas mi ngi nekk ne Abu Zur'a mas naa gis Abu Zur'a mu mel ne gone toog ci kanamu Buxaari yi, mel ne gone di ko laaj xam-xamu xadis, mu Buxaari yi di wax muy bind. Te kooku ponkal la ci ponkale xadis, muy Abu Zur'a ar-Razi, ci jamonoom la dund, ñoom ñaara bokk jamono. Abu Isa at-Tirmidhi, Tirmidhi nga xam ne am na téere xadis moom it, nekkoon ci ndongoy Buxaari yi. Tirmidhi nee na musuma gis ci Iraq ak ku xam illalal xadis, maanaam xam-xam biir xadis yi la cay nekk ci ay ragg-ragg ak la cay nekk ci mën a xàmmee xadis yu wér ak yu wérut ak xam sanad yi, muy xam càllale xadis yi, musuma cee gis ku mel ne Muhammad ibn Ismail, mooy Buxaari. Benn bis ci mokkalam rek wàcc na Bagdad. Bagdad dëkk bu nekk Irak. Ña nga xam ne ñooy jàng xadis ca dëkk ba yëg ne Buxaari yi ñëw na, ñu ne kii faaw ñu testé ko parce que dégg nañ ak mokkalam, ñi ñaa ngi koy coow fu ne, faaw ñu testé ko ba xam la nit ñi wax dëgg la wala du dëgg. Nee na ñu daal di jox, ñu jël 10 nit, 10 nit, kenn ku nekk ñu jox la 10 xadis, loolu di 100 xadis. Waaye xadis bu nekk dafa am ak càllalem. Xadis bu nekk day am diw mooma nettali, diw mooma nettali, diw mooma nettali, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku def nangam nangam. Loolu mooy xadis, maanaam day am càllale, day am chaîne de transmission bi, am li nga xam ne mooy wax ji nag. Boo nee diw mooma nettali, diw mooma nettali, diw mooma nettali, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na innamal a'malu binniyaat. Léegi nag ñoom dañuy jël benn chaîne de transmission bi nga xam ne moo xadis bi ñu ànd, ñu jaxase ko, daal koy jox beneen xadis. Nga xam ne daal dañoo jaxase xadis yi ak seen chaîne de transmission yi, dañ koo jaxase, maanaam ca seeni càllale dañ koo jaxase. Ñoo jël xadis bi, jël beneen càllale teg ci, jël xadis bi, jël beneen càllale teg ci. Di 10 yëpp noonu lañ def, kenn ku nekk yor 10 xadis, def noonu, jaxase ko. Ñu wax leen ne bu Buxaari teewee rek na kenn ñëw da daal di jàng xadis bi, jàng 10 xadisam. Bu ko defee nag après nag mbooloo mi yëpp ñëw teew, ñu ne Buxaari yi ñëw na, mbooloo mi ñëw teew.
Ku njëkk ki daal di ñëw taxaw, daal di jàng 10 xadisam. Diw nee na, diw nee na, diw nee na, yonent bi saa sam nee na. Buxaari ne ko xawma lool. Mu jàng ñaareelu xadis bi, mu ne ko xawma ko. Ba fukki jeex, mu ne lu mu wax mu ne ko xawma ko. Deuxième personne bi ñëw di liir ay xadisam ba mu pare, mu ne ko xawma ko. Ba fukki jeex lépp lu waay wax rek mu daan ne xawma lool. Ñi nga xam ne am nañ xam-xam, ñi teewoon ci jotaay bi, ku nekk di gestu ca morom, daan ne waa ji day daf ñoo nànd, xam na ne li ñu ko jox duy xadis yu normal, dafa jaxasoo, loolu moo tax mu naan xamu ko. Am ñeneen ñoo xam ne xamuñu dara ci xadis naan ah waa ji di xamul dara, ndekete ci dal luñ ko wax mu ne xaw ma. Bañ paree ñoom ñëpp ba ñëpp pare, ba 10 personnes yi pare, mu woo ku njëkk ki ne ko yow mii li nga ma njëkk a wax nii nga ko waxee, waaye lii mooy li wér. Yow sa ñaareelu xadis bi nii nga ko waxee, waaye lii mooy li wér. Ba àgg ci fukki xadisam, benn bu nekk danaan ko nii nga ko waxee, maanaam mokkal na ni nga ko ko waxee ba ni mu ko ko waxee noonu, juumte bi mu ci juum noonu mokkal na ko, waaye tamit da koo corriger ne ko li wér mooy nangam ak nangam. Ba fukki xadisam jeex kooku, ba ñaareel bi ñëw fukki xadisam jeex, ba 10 yëpp, ba 100 xadis yi mat sëkk, lenn lu nekk mu delloo ko fa mu war a nekk, xadis bu nekk mu delloo ko ca matnam, ca yaxam, càllale bu nekk mu delloo ko xadis ba mu war a àndal. Ba mu paree ñëpp dal di yéemu, dal ne kii moom amul dara luñ koy mën a kii, ku yéeme yéeme la. Moo tax al imaam Ibn Xajar nga xam ne charaana téere Buxaari bi mu nettalee lii ba pare dane huna yuxdau lil Buxaari, dane fii nag moom dañuy nangul Buxaari, daane ni mu xamee li wér li nekkul moo yéemu, ndax moom mokkal na, waaye ni mu mokkalee ñoom ñuumte yi ñu juum te mi ngi koy doog a dégg, ñuumte yooyu mu ngi koy doog a dégg, waaye mu mokkal ko ne ko yow nii nga ko waxee woon waaye nii la, nee na loolu moo jërë yem nag, loolu moo jërë yem. Kon ak mokkalam moom nekkul woon luñ daan werante, luñ daan nattable ci jamono jooju, ci ñi nga xam ne ñoo daan sàkku xadis ak ci milieu xadis boobu ci waxtu woowu. Ànd ak loolu nag Buxaari ku amoon ay jikko la nag, ku amoon melokaan la ak ay ngëneel ci wàllu jaamu Yàlla. Buxaari daana wax ne mësuma ba ma xamee ne jëw dafa xaram laa bàyyi jëw, mësatuma jëw. Ba ma xamee ne depuis ba ma jàngee ci xadis ñu ne jëw dafa xaram, boobu laa bàyyi jëw. Mu ne yaakaar naa ne su ma demee yomal qiyaam Yàlla du ma toppee kenn ne jëw naa kenn benn doomu aadama, loolu moom mën naa ko assuré. Mu ne mësul jëw mbindeef ci àdduna depuis ba mu xamee ne jëw dafa xaram. Nee na benn bis am kuy nettali ne benn bis nekk naa ci kër Muhammad ibn Ismail, ci kër Buxaari, ab surgaam ñëw bëgg a romb, daal di daanu ci big yim doon ci daa yim yoroon ak yim daan bindeeg yooyu, mu fakkastalu daanu. Nee na Buxaari na ko doo xool li ngay dox, doo xool fi ngay dox. Nee na surga bi tontu ko ne ko su ma gisul yoon fu may doxee. Buxaari daal di réccu loolu mu ko wax, ne ko demal demal demal, goreel naa la. Mu ne ko ndax dama laa merloo? Mu ne ko déedéet, man maa wax lu ma warut a wax, ndax waruma laa laaj loolu, moo tax goreel naa la ngir mën a gërëmloo sama bopp ci loolu ma la wax, ngir mën a fayu sama bopp ci loolu ma la wax, kon dama lay goreel, demal. Mu daal koy bàyyi mu dem. Buxaari yi ñu wax ne dafa doon ci baayam alal ju bari, te daf ko daan joxe koo xam ne dafa bëgg liggéey te amul alal, daf koy jox alal ne ko demal nga liggéey. Su ko defee moom bu amee bénéfice day ñëw, dañuy séddoo bénéfice bi. Loolu façon jëflante la bu dagan ci lislaam. Am koo xam ne da ko yoreel benn somme bu bari, ba ay nit ne ko bindal buur bi wala gouverneur bi, mu nga wax ko ne ko diw yoroon na la bor pour mu fay la. Mu daan ne leen déedéet, loolu duma ko def, ndax ñii su ma leen commencé bind, muy nguur yi, buur yi ak njiit yi, su ma leen commencé bind bañ fajal ma benn soxla, bu subaa mën nañ maa def loo leneen loo xam ne dinaa jaay sama diine. Mu daan ne ca nag duma jaay sama diine ndax àdduna.
Ñooñu duma seq ak ñoom dara, way buur yeeg wala njiit yeeg yooyu, ndax su ma sàkkoo ci ñoom dara bañ defal ma ko, bu ëllëgee mën nañ sàkku ci man dara ci loo xam ne sama ngor muy ma ko, waaye lañ ma defaloon laay sóoraale ba def ko, kon du ma sàkku ci ñoom dara. Nga xam ne ka ko yoroon bor sax, ka ko yoraloon bor, benn bis dafa ñëw ci dëkk boo xam ne kooka ma nga fa, nit ñi naan ko sa waaj mi ngi fi, mu daan ne leen bu leen ko wax dara, ne bu leen ko wax ne maa ngi ci dëkk bi balaa muy tiit wala di daw, bàyyi leen ko ci jàmmam. Nga xam ne daf koo mujj wàññil bor bi lu bare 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 bare. Nee nañ benn bis mës na am benn marchandise boo xam ne yenn commerçant yi dañ koo soxla. Nee na am commerçant yu ñëw ci bis bu njëkk bi, jox ko prix boo xam ne dina ci gagné lu tolloog 5000 dirham ci seen jamono boobu nam tolloon. Nee na mu ne leen dem leen ma xalaat. Bañ xëyee suba yeneen commerçant ñëw daal koy jox prix bu gën a kawe, jox ko 10 000 dirham, ne ko loolu nga ciy gagné comme bénéfice. Nga xam ne liñ ko jox moo ëpp la ñu la joxe woon. Mu daal leen di delloo ne leen démb kat, démb damaa yéene woon jox ko ña jiitu, te sama yéene jooju bëgguma ko yàq. Mu woo ña nga xam ne ñoo ko fayoon lu gën a tuuti, mu jox leen marchandise boobu, ndax nee na yéeneem loolu yéeneem la woon te bëggul yàq yéeneem. Nee na ki ko daan bindal muy Muhammad ibn Xaatim, nga xam ne moo daan bindal Buxaari ay xadisam, kooku dafa def benn téere boo xam ne ci histoire Buxaari lay nekk, nga xam ne kooku mooy nongam direct la. Kooku mi ngi wax ne dégg naa ci benn waay bu naan Abu Ma'shar ad-Darir, koo xam ne dafa silmaxa woon. Nee na Buxaari yi dana ko benn bis ne ko baal ma àq. Mu ne ko yow Buxaari yi, lan nga ma ameel ci àq? Mu ne ko benn bis kat, benn bis dangaa wax benn xadis, ma xool la nga yëngal sa bopp ak sa loxo, ma xaw a muuñ, ma xaw a reetaan, te loolu daal laa jàpp ne àq la joo xam ne faw ma baalu la ko. Reetaan boobu ma reetaan tuuti ci gis bi ma la gis nga yëngal sa bopp ak say loxo, ma mel ne ku muuñ, loolu daal jéggal ma ko. Mu ne ko yow day yow Abu Abdillah, mu ne ko yow Buxaari, yow daal yàlla yàlla yërëm, yow daal yaa baax rek. Ne ko loolu du dara, jéggal naa la ko. Nga xam ne moom bëgg daawul bëgg benn àq boo xam ne da koy amal doomu aadama, benn àq bu gën a ndaw rek da koy amal doomu aadama. Moo tax daana wax naan yaakaar naa ne du ma am xuloo waale àllaaxira. Loolu doon wax naan yaakaar naa ne day koo xam ne day ñëw ne Buxaari moo ma def lii wala moo ma wax lii, jàpp ma ne dinaa ko am àllaaxira. Moo tax même bu daan wax ci ñi nga xam ne ñooy solo xadis yi, ndax dafa am benn xam-xam ci xam-xam xadis boo xam ne moom la ñu tuddee al jarh wa taadil, muy ñi solo xadis yi dañuy xool seeni mbir di leen càmbar, di xool ba xam ñu maanu lañ wala maanuwuñ. Koo xam ne maanuwut da ngay wax ne maanuwut, waaye moom sax koo xam ne maanuwut wala koo xam ne war na koo jam, da koy wax ci waxin wu teggine, ci waxin wu teggine. Day wax ay sakatu anhu wala fiihi nazar, dara kii daal wax nañ ci moom, wala kii daal ay mbiram leerut, comme noonu la koy waxee. Mais du ñëw rek daan ni kii fenkat la wala kii du wax ko dëgg, déedéet. Ay waxam day xaw a woyof, wuuteeg am na ñeneen ñoo xam ne ñoom bu nit waxul dëgg ñoom dañuy wax waxul dëgg. Mais Buxaari yi dafa daan bàyyi xel ci baat yi mu daan utiliser ndax bañ am àq rek. Moo tax bu nit ki lu mu mën a ñàkk a wax dëgg, ñàkk a wax dëgg, Buxaari yi bu ciy bind ci moom wax ne kii daal ay mbiram leerut, wala mu ne kii daal nit ñi bàyyi nañ ko, wala yu demee noonu. Saa bu waxee loolu rek dañuy xam ne lim ci jublu mooy kii du wax ko du dëgg, mais du bëgg a utiliser baat boobu ndax tawarro, ndax sàmm boppam ba bañ a ameel àq doomu aadama. Yooyu liñ ci mën a tudd ci histoire ci mel noonu nga xam ne day sàmm yooyu yu bari la. Kon Buxaari nekkul woon ak mokkal dong la amoon, waaye ni mu boolee mokkal xadis ak xam xadis ak am fiq ci diine, noonu la boole woon am ay jikko yu rafet ak jaamu yàlla. Moo tax ndongaam boobu day nettali ne Buxaari nekk naa Buxaari ay guddi, waaye Buxaari day yeewu ci xaaju guddi gi ci njël di julli ay rakka yu yàgg yu gudd.
Di ñaan suñ borom. Nee na loolu amul benn guddi bu ko Buxaari rate, moo xam ci tukki la nekk wala nekkul ci tukki, faw guddi gi dina jug naafile julli lu tolloog 13 rakk yoo xam ne da koy naafila. Te loolu nee na li ma nekk moom yëpp mësu ko rate. Bokk na ci bàyyi xel gum daan bàyyi xel digganteem ak boroomam ci doomu aadama yi. Kooku daan ko bindal xadis yi nga xam ne moo nekkoon ndongam bi ko gën a jege, daan ko bindal xadis. Nee na benn bis daf may dicté ay xadis, may bind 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 ba mu yàgg lool daal. Nee na mu ragal ne dama sonn, mu ne ma na sa xel dal, ndax ñi fo ña ngay dem, ña ngay nekk di fo, ñi nekk seen usine ña nga nekk ci seen usine di liggéey, ñi commerce ña nga nekk ci seen commerce, te yow yaa ngi ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaaba. Maanaam yow yaa ngi ci liggéeyu xadis, bis bu set yaa ngi wax yonente bi nee na, yonente bi nee na, nekk ak yonente bi ak ay saxaabaam. Kon na sa xel dal, maanaam bul sonn, bul tàyyel. Nee na bam seetloo ne maa ngi waaj a tàyyel, loolu la ma wax. Nekkoon na tamit ku néew wax, ku néew ay wax, maanaam nekkul woon ku bari ay wax, ku néew ay kàddu la woon. Ca daawul soxlaal mbindeef dara, ca daawul yittewoo ci mbiru doomu aadama yi. Nee na lépp yitteem xam-xam la woon, lépp yitteem foo fekk ci xam-xam la woon, ci xadis, xool yan moo wér, yan moo wérut, kan mooy nettali xadis bi, kan moo kii, loolu moo nekkoon ay mbiram. Nga xam ne ay sëriñam ci boppam, comme ni ñu ko waxee sànq, ku mel ni Muhammad ibn Salaam, ku mel ni Abdullah ibn Yusuf, dañ daan ñëw ci moom jox ko seen téere yi yéen bindee woon seeni xadis, ne ko corriger ñu ko, yaa ñu gën a xam. Mu xool seen téere yi, xool ya ca nekk ay ñoomte, mu waxal leen ko, mu waxal leen ne leen lii ay ñoomte la, lii ay ñoomte la, lii ay ñoomte la, ñu daal di jël dem. Te ñooñu ay sëriñam lañ, dégg nañ ci moom xadis. Te moom lan daan sax def yenn saa yi bu ñu wutee ci xadis, ay ñaari borom xam-xam wuute, kii ne lii la, kii ne lii la, kii ne lii la, moom lañ daan xaar mu ñëw mu daal di àtte. Day nettali ne dugg na ci Alxumaydi, Alxumaydi sëriñam la. Nee na boobu mi ngi am 18 ans moom Buxaari. Nee na moo keneen ñu am benn wuute ci benn xadis. Nee na ba ma gisee rek mu daan ay am na ku ñu mën a àtte koo xam ne ñëw na. Nee na bañ ñëwee ñu wax ma li ñu wuute, ma ne Xumaydi moo am dëgg. Mu ne fekk nag moom moo amoon dëgg, nekkul li nekk sama cheikh moo tax, sama li ma jàngal moo tax, waaye booba moo amoon dëgg. Nga xam ne kon ñi ko jàngaloon sax duñ ko wóolu woon ci xam-xam, ba buñ masaan wuute sax dañ koy atteeloo ci yooyu nga xam ne moom lañ wuute. Ba mu amee 18 ans nag la commencé di bind nag, la commencé bind ci histoire saxaaba yi ak taabi'un ak seeni wax, bind téereem bi nga xam ne mooy ak taarix. Loolu ma ngi ko bindee ca ma ngi ko tàmbalee bind ci Madina. Nee na day bàyyi ba guddi yi nga xam ne day leer, muy guddi 15 yooyu noonu ak 13, 13, 14, guddi yi nga xam ne weer wi day leer naññi, ci lay commencé di bind. Kon ba mu amee 18 ans la commencé di bind. Téereem bii nag di as-Saxiixul Buxaari yi nga xam ne moom la ñuy wax, bu ñu waxee Saxiixul Buxaari mooy téereem bi nga xam ne moo gën a siiw, ndax nekkul téere boobu dong la taalif. Lim taaf li taalif ci téere mat na daanaka 23, mais bii moo ci gën a siiw, muy Saxiixul Buxaari. Mi ngi ko taalif ci diggante ci diirub 16 ans, 16 at mi ngi dajale xadis yi pour mën a taalif téere bi. 16 at mi ngi teg xadis yi, ndax xadis bu mu daan teg ci téeram da koy bàyyi xel, day xool kak ko nettali mooy kan, ndax nee na moom képp ku ko mës a ñëw da koy nettali xadis du ko bàyyi noonu mu jàll. Faaw mu xam turam, xam askanam, xam dàkkantalam, bu jéem a xam ba xam kii ku am xam-xam ci xadis la wala kuy mokkal la rek, dina ko jéem a test. Bu nekkee ku am xam-xam la mu bind, bu nekkente ne koo xam ne mokkalam demewut noonu, mu laaj ko ay téere, mu laaj ko ay kayam yi ya nga xam ne da ci daan bind xadis, bu ko defee mu indil ko ko, mu xool ba xam kii li muy wax, li muy tari ak la nekk ci téere yi dëppoo nañu wala déet. Nee na képp kum dégg ci moom xadis, il faut mu def la noonu, maanaam du jékki-jékki rek jël ci n'importe qui. Kon mu segg boobu mu daan segg moo ko yëggale ci place boobu. Ca ba mu seggee ba noppi ne dafa seggaat ci biir segg boobu, daal koy dugal ci Saxiixul Buxaari yi, mooy xadis yi nga xam ne moom la fa dugal. Ba mu ko bindee ba noppi, mu gaaral ko ci ñetti borom xam-xam yi gën a mag ci xam-xamu xadis, ñu bokk ci gën a mag ci xam-xamu xadis ci jamono jooju, muy Ali ibnu Madini, ku ne xam na ko, muy Yaxya ibnu Ma'in, muy al imam Ahmad ibnu Hanbal. Nee na bañ ko xoolee dañoo d'accord ak moom ci lépp ba mu des ñeenti xadis daal lañu wuteeg moom. Ca al Uqayli ma koy nettali nee na même ñeenti xadis yooyu ñu wuteeg moom, la ca Buxaari wax moo gën a wér. Téere boo xam ne mën nañ wax ni mat na 7000 jëm kaw, bu fekkente ne da ngaa bàyyi xel xadis yi nga xam ne da koo répété ci téere bi. Bu fekkente ne da ngaa dindi répétition yi, day toll ci 2602 xadis. 2602 xadis, ñooñu ne la ci jamono jooju ñooñu di sikk sàkka yow ci ñeenti xadis kese. Kon kooku yow moom jàmbaar. Kon téere bi da ko tuddee as al jaamiu saxiix al musnad, damay dajale xadis yi wér, parce que ñi ko jiitu woon daanañ bind ay xadis, daanañ bind ay téere xadis, mais daawuñ ci charte ne ñun xadis yi wér rek la ñuy dajale. Déedéet, ñoom kenn ku nekk xadis yi mu dégg ci sëriñam moom lay bind, daa koy def téere, daal di bàyyi. Su ko defee yow miy jàng, yow yaay mën a xàmmee ban mooy bi wér ak ban mooy bi wérut. Loolu moom yow yaa koy engagé, yow mi koy liir. Boo xoolee càllale gi, nga xool nit ñi nga xam ne ñoo nekk ci càllale gi, mën a xam ba xam wér na wala wérut. Su ko defee ñoom seen jaan wàcc na ñoom, parce que tuddal na la seen càllale. Mu doon jàng ci sëriñam bu tudd Isxaaq. Isxaaq daal di wax ne bu yéen de, yéen ndongo yi, bu kenn góorgóorlu woon ba dajale xadis yi wér kese kese ber ko, loolu dina baax. Nee na ba sëriñ bi waxee loolu rek la sama xel dem ci ne loolu liggéey bu mu war a def la. Ci la commencé nag di yëngatu ci loolu. Nee na beneen sabab bi tamit mooy gént gum gént moom Buxaari ci boppam. Gént nee na yore ab uppukaay, yonent bi saasam toog, mu mel ni ku koy upp di ko dàqal ay weñ ak yooyu. Nee na ba mu demee laaj benn firikatu gént ne ko loolu lu muy tekki, mu ne ko yow day dafa mel ne yaa nara jañ wala yaa nara delloo ay fen ci yonent bi saa sallam. Maanaam képp kuy fenal yonent bi saa sallam, yow yaa nara dox diggante ak moom. Mu ne ko loolu laa ci déggee. Loolu tamit gën kaa jox motivation pour mu bind li nga xam ne mooy Saxiixul Buxaari. Ca xadis bu mu daan dem ba koy waaj a bind ci téere bi, day julli ñaari rakk istixaara ba xam xadis bi, tànnuloo Yàlla ba xam xadis bi muy waaj a dugal suñ borom gërëm na ko wala gërëmu ko. Maanaam tànnuloo Yàlla lay def comme istixaara. Nit ki bu amee soxla ni muy istixaara ba xam lii may dugg lu baax la wala baaxut. Nee na xadis avant muy teg xadis ci téere bi, day julli ñaari rakk istixaara ba xam bu ci xelam dalee dëgg mu daal di bind. Te loolu la ko jiitu mooy settantal gam ko settantal ba noppi ak segg gam ko segg. Waaye loolu sax doyu ko, teewut day istixaara balaa moo dugal ci téereem bi benn xadis. Loolu ci wóorandiku la ak gën a segg li nga xam ne moom lay dugal ci téereem bi. Ñi jël bi mu bindee téereem bi ba noppi, ñu baree baree bari commencé nañ ko di ko dégg ci moom, di jël téere bi ci moom mu koy jàngale. Benn ndongaam day wax ne ñi dégg téere bi ci Buxaari, ñi nga xam ne ñëw nañ bam jàngale leen ko ba dégg ko ci moom, mat na 90 000 personnes. 90 000 personnes nee na moom ci compteem. Nee na nag moom moo ci mujj, ñoom ñëpp moom moo ci mujjee génn àdduna. Waaye borom xam-xam yi nee nañ am na keneen koo xam ne sax moo ko mujjee génn àdduna, muy Abu Talha al-Bazdawi. Ñi jàngee ci Buxaari ñëpp, kooku moo ci mujj, ca mi ngi fa 329. Kon téereem boobu Da ko segg lool ba noppi yemu ci, waaye mu gaaral ko jox ko ñi nga xam ne ñoom lañ wóolu ci wàllu xadis ci jamono jooju, ñu gërëm ko. Ba An-Nasaa'i day wax ne téere yi ma gis yëpp amul benn bu ci gën a wér téere Muhammad Ismail. Ci An-Nasaa'i ci riwaay wut ci Buxaari, waaye jamono jooju la nekkoon, parce que ci tàmbalema quatrième siècle bi rek la génn àdduna, maanaam ci troisième siècle bi la dund. Mu wax loolu ci téere Buxaari. Naka noonu al imam Muslim, li mu wax ci Buxaari kenn xamut nu mu toll. Mu nekkoon ndongo ci Buxaari, maanaam Muslim ci boppam ndonga Buxaari la, Buxaari ko jàngal. Da ko daan wax: yow day ku iñaan rek moo lay bañ. Daan ko maa ngi seede ne mosuma gis ci àdduna ku mel ni yow ci xaj ci xam-xam xadis. Ku fonkoon Buxaari la ndax xam-xam gum amoon ci xadis. Kon loolu bi mu amee ba noppi, mu bind téereem boobu ba noppi, dafa am charte yu mu ko tegal nag. Charte yi mu ko tegal mooy téere bi lu wér laa ciy génnee. Képp koo xam ne dama koy génneel xadis, day nekk ku wér, ku boroom xam-xam yi wax ne kii ku wér la, ku mën a nangu xadisam la. Te loolu day mooy day nekk ku maanu, day nekk ku mën a mokkal, te it càllale gi du am espace, maanaam du am koo xam ne déggul ca kam nettali. Maanaam du ma fi indi xadis boo xam ne diw danaan diw nettali na ma ca fekk déggul ci moom dara. Déedéet, bu nee diw nettali na ma, faaw ma lijjanti ba xam ñoom ñaar mas nañ daje bam nettali ko wala bokk nañ jamono. Képp ku ne ma diw nettali na ma, man damay xool kooku nga wax ne nettali na ma ba xam yéen ñaar bokk ngeen jamono wala sa sëriñ la woon wala dara. Su ma gisee ne bokkoo leen woon jamono ko, damay xam ne déggoo ci moom, damay xam ne am na ci keneen kooku déggee. Kon yow kooku kenn du nangu sa xadis. Il faut mbir mi jokkaloo. Boo nee diw nee na rek, faaw kooku nga dégg ci moom mu leer nañ. Bu charte boobu amul, Buxaari du la génneel ci téereem bi. Loolu mooy al usul yi nag, parce que Buxaari ci téereem bi dafa am yoo xam ne mooy sukkandikukaay yi, xadis yi nga xam ne moom ca lay sukkandiku. Bu nee bunt bi ci lay wax ci wàllu laab ak ci wàllu jàpp, comme noonu lay wax, bunt bi ci mbirum jàpp la jëm, wala mu ne bunt bi ci mbirum xam-xam la jëm, daal di indi xadis yi aju ci xam-xam, wala bunt bi ci mbirum jàpp la, indi xadis yi aju ci jàpp. Xadis yi nga xam ne moom lay sukkandiku, nga xam ne nit ña koy nettali ñu wóor lañ, moom lay njëkk a indi. Mën naa indi ñooñ, mën naa indi nag après ñoo xam ne am na lu ñu wax ci ñoom ci seen ñàkk a mokkal wala dara, ñooñu lu muy wettili ko rek la. Ñooñu mën na koo indi ngir wettili ko, waaye du fekk sax ne day sukkandiku ci ñoom, ndax ñooñu lañu indi muy wettili ko ci ñoom, am na ñu wóor ñoo xam ne indi nañ ko ba noppi, te ñooñu lay sukkandiku. Su ko defee bu amee kenn ku xaw a néew doole, ku xaw a koo xam ne ku ñàkk wér la, mën na koo wéttalikoo noonu rek, waaye du fekk mu nekk koo xam ne nag da koy sukkandikoo. Kon faaw ñu bàyyi xel yooyu bu Buxaari, ñi nga xam ne day sukkandiku ci ñoom ak ñi nga xam ne da leen di indi rek ngir wettaliku ak ngir dëgëral ak ngir gën a dëgëral. Ñi nga xam ne day sukkandiku ci ñoom, ñooñu moom faaw mu settel, da leen settantal bu baax a baax a baax a baax a baax. Buxaari ci ginnaawam am na ay boroom xam-xam yu ñëw, ñoo xam ne boroom xam-xam yi ay xadis lañ, am yuñ ci critiqué ci téere bi, ku mel ni Daaraqutni. Ci waxoon nañ sànq xadis yi ñaata, 2600. Daaraqutni boo seetee lim critiqué ci Buxaari yëpp day tolloog daanaka 110 xadis, maanaam 110 xadis ci 2600. Ca yam ci critiqué lu ci ëpp du ci wàllu ne xadis bi wér na wala wérut, déedéet, nekkul woon moom foofu lay waxee, mais day wax ak ne Buxaari ni mu ko indee wala càllale gi am na jafe-jafe wala yu demee noonu. Yooyu ay détails la yu xóot yoo xam ne ci biir xam-xam xadis la nekk, mais du aju mukk ci ne jëmmi yaxu xadis bi Buxaari yi indi, jëmmi wax ji mu wax ne yonente bi moo ko wax, yonente bi da ko waxut, déedéet, waaye ci jëmmi ni mu ko indee wala gaa yim dugal ci biir sanad bi am na kum jum ci turam wala yu demee noonu, yooyu lay jéem a critiquer. La ci ëpp ci ay critiquer ci loolu la. Am na ci yenn yu tuuti nag yoo xam ne day jëm ci xadis bi ci boppam.
Nga xam ne kooku bi mu bindee loolu, ay borom xam-xam tamit dañoo jug daldi tontu kooku noonu ci boppam, ki critiqué Buxaari, tontu ko, wan ne ko li ëpp ci li Buxaari wax noonu la, yow yaa juum ci yu bari. Nga xam ne ñu bari dañ koo tontu. Loolu di wane ne kon ak nangul guñ ko nangul. Siècle boo jël rek dana am borom xam-xam yu tuxal ne borom xam-xam yi d'accord nañ ne Buxaari mooy téere bi gën a wér, d'accord nañ ne xadis yi ci ñëw yu ëpp yu wér la, yu ci ëpp borom xam-xam yi nangul nañ ko. Ya nga xam ne wuute am na ca, waxuñ ne wérut, waaye dañ ne wuute am na ca, te Buxaari jàpp ne wér na. Bu su ko defee waxu Buxaari day taxaw opposé ak waxu keneen rek. Lu ci ëpp waxu Buxaari moo cay wér. Dina am yu tuutee tuuti nag, yenn saa yi nag dañ wax ne Buxaari jum na fii wala jum na fii, waaye li ma la wax, ñuumte yooyu du aju ci wéraay ko xadis bi, ci ne xadis bi yonent bi ko waxal waxu ko, déedéet. Ñuumte yooyu ci yeneen aspect technique lay doon ci wàllu xadis, mais du ci nekk ci wàllu wér wala ñàkk wér. Loolu nag Buxaari ci téereem bii rek la ko am. Kon loolu buñ ci déggee ne dañuy jàpp ne Buxaari yi nekkul kuy juum, déedéet, ndax am na yeneen téere yoo xam ne borom xam-xam yi waxuñ ci ne Buxaari du critiqué nañ fa Buxaari lu baree bari sax. Boo demee ci téere ak Taarixul Kabir, Buxaari am na fa, am na ci ñu taalif ay téere génne ay njuumteem foofu ci téereem boobu. Al Adabul Mufrad tamit am na ay xadis yoo xam ne wérut sax, muy téereem boobu. Mais téereem bii nag muy Saxiixul Buxaari da cee def coono ak liggéey bu rëy rëy boo xam ne defu ko ci yeneen. Moo tax borom xam-xam yi nangul ko ci téereem bii, waaye jàppuñ ne du juum moo tax ñu nangul ko, déedéet. Waaye coono gi mu ci def ak liggéey bi mu ci def, tukki bii mu def, nga xam ne suñ jamono ji mënuñoo imaginer kuy tukki ngir loolu kese, ngir jëli xadis. Buñ ko waxee nit sax mën naa jàpp ne ay léeb la, fekk boobu ñoom foofu lañ tolloon. Ñoom ñii dañoo nekk ay nit ñoo xam ne suñ borom da leen a tàggatoon ngir loolu kese. Amuñ woon seen àdduna lu daan bëgg wala lu daan soxla. Jàng xadis li yittewoo, bind xadis, di tari ak di dajaloo, di joxante seen moroom ci xadis loolu rek lañ daan def seen àdduna yëpp. Amul woon leneen lu, amul leneen lu mu daan def. Koo xam ne 46 ans mi ngi wër ci dëkk yi, dëkk bee bu fa demee am fa 5 at, fee mu am fa 3 at, fee mu am fa 4 at, bàyyi dëkkam nekk ci àll bi di wër. Kooku mënta nekk ku ñàkk dëggu. Kooku loolu mun amul lu koy motiver loo xam ne yéene bu bon lay doon, mu ciy def ak coono bu bon, coono bu toll noonu ci xel rek doomu aadama, ci xel coono bu toll noonu nit ki di ko tukki ay ati at. Ca imagine ci jamono jooju waruwaay yi daan tukkee, naaj wu tàng ak taw bi, yeneen ak yeneen yoo xam ne mën naa gaar ciy tukki ci jamono jooju, ci ay jafe-jafe ak ay mettit, ay kilomètres, dëkk yoo xam ne ay 800 kilomètres mooy nekk ci diggante bi wala ay 1000 kilomètres. Yow fa nga jëm xadis dong moo la fa tax a jóg. Kooku mënta am beneen yéene bu mënta am yéene bu bon ci loolu, ndax ku am yéene yàq wala yéene ci yenn coono yi doo ko def, yenn coono yi du la ko jaral, wala boog ci nit ñi nga koy wan rek, ngay wan ne yaa ngi sonn, léegi après boo wéetee doo ci def dara. Mais tukki yoo xam ne yow kenn seetaanu la, kenn déggul, yow yaay tukki sa tukki bopp di dem di wër, di dégg ay xadis, di bind, loola sos moom da ko gënoon a yomb. Maanaam toog rek, toog fi nga toog tëdd di sos naan diw nettali na ma, diw nettali na ma, soo paree nga daal di dajale sa téere daal di génne. Loolu moo gënoon yomb di tukki. Bu fekkee nit ki daan nar a sos rek, daan nar a wax lu amul, kooka loolu jarul coono yu toll noonu. 46 ans nga tardé ko ci sa dund di wër. Loolu kon ay preuve la, kay tegtal yu wóor koo xam ne mi ngi utiliser xelam te it am na tuuti maanute ak bonne foi, dina xam ne kii kat mënta nekk koo xam ne ku dul wax dëgg la. Ànd ak soo xoolee histoire am tamit, ci maanuteem, ci jubam, ci ragal yàllaam, ci ñi ko melal ñëpp, ci ñi nga xam ne xam nañ ko, ñoo dundandoo moom ci jamono, kenn mësu ko waxal lu ñaaw, kenn mësu ko gis ci lu ñaaw, kenn mësu ko waxal jikko ju rafetut. Kon ci gàttal, ñu bañ a guddal, ndax ab kii la rek boo xam ne day leeral yenn coono yi Buxaari yi def ci téereem, pour ñu xam jullit ñi buñ tegee téere bi lan moo tax ñu teg ko fa, lan moo ko waral. Est-ce que dañ ko faa teg nii rek ndax Buxaari yi moo leen neex, wala Buxaari dafa amoon kàttan ba not nit ñi, ba ne force da ngeen di jàppee sama téere bi nii wala ma def nangam?
Est-ce que nangam, est-ce que nangam? Loolu jullit bi war naa xam lan moo tax, lan moo waral loolu. Bu gisee lii nag, dégg histoire yu mel nii, dégg fam jaar, dégg dundam, dina mën a xam bu baax nekkete kon diine ji suñ borom sàmm na ko, nekkete suñ borom sàmm na ko. Ndax lu mel nii nit ki di ko def ngir xadis, kooku tàggatu suñ borom dong la mën a doon. Ndax daaw ci am dara. Du jamono joo xam ne nit ki daana am salaire wala buy jàng ñu am ku koy toppatoo wala dara, déedéet. Dañ ko doon def rek, def ngir Yàlla. Waaye suñ borom bëgg gum bëggoon sàmm ay waxi yonenteem ba mu sàmm ba nit ñi mën cee jot, mën cee jaamoo seen borom subhanahu wa taala. Yonente bi nga xam ne suñ borom dafa wax ne wàcce naa, dama wàcce alxuraan ngir nga leeral ko nit ñi, ngir nga leeral ko. Kon loolu nga xam ne mooy leeral alxuraan ji, muy sunna, muy wax yonente bi saa sallam, suñ borom mënta sàmm alxuraan kese ca du sàmmaale loola. Parce que bu sàmmee alxuraan kese muy ay wax kese ca sàmmuwul la koy leeral, kon nit ñi bu ñëwee kenn ku nekk day am nu mu déggee alxuraan, kenn ku nekk kon danaan alxuraan ji amul benn référence buñ ciy dellu ci wàllu firi wala ci wàllu dégg-dégg, kon nu ma neex laay def. Bu Yàlla ne aqimu salaat, taxawal julli, nga ne man nu ma neex laay jullee parce que kenn waxu ca dara. Mais nag dafa indi yonent bi saa sallam muy jëf di appliquer alquran, alquran di wàcc 23 ans, yonent bi saa sallam di appliquer li alquran di wax, di def, di wax, saxaaba yi di gis, di bind, di mokkal. Loola ñu koy toxal, jëf yooye mu doon jëf, ñu koy toxal. Siècle bu nekk da koy toxal jëmale ko ci beneen siècle ba ca topp, beneen siècle bi daal koy toxal ba ci siècle ba ca topp. Mu ànd ak nag ak ay nit yoo xam ne dañoo Yàlla di leen a tàggat, ñu koy segg. Kuñ ci xam, kuñ ci dégg koo xam ne da cay juum wala day jaxase wala da cay sos, ñu teel ko identifier, xam ay mbiram, bind ko, dar koy baare, xam ne kii kenn du jël ci moom xadis, kenn du jël ci moom xadis. Ñooñu nag, ci ñooñu nag ci la Buxaari bokkoon, ci la Muslim bokk, ci la Abu Daawud bokk, ci la Tirmidi bokk, ci la Nasaa'i bokk, ci la Ibnu Maaja bokk, muy juróom benn téere yi nga xam ne mooy juróom benn téere xadis yi gën a siiw ci àdduna bi. Nit ñi di fa jëlee seeni diine ci premier siècle nag ba jamono ji. Maanaam bu ma waxee premier siècle, ndax téere yooyu ci troisième siècle yi lañ ko bind, waaye lañ doon bind ma nga woon ca premier siècle ba. Lañ bind ci xadis amul dara loo xam ne ci siècle boobu lañ ko créé, ndax ci seeni sëriñ lañ déggee xadis, seeni sëriñ daal di déggee ca ña leen jiitu, ñooñu déggee ca ña leen jiitu, ñooñu déggee ca saxaaba ya. Nettali rek lañ ca am. Buxaari amul dara lum créé lu dul danaa ñëw ne diw nettali na ma, diw nettali na ma, diw nettali na ma, diw nettali na ma, saxaabi yi nettali na ko yonent bi saa sallam lu wax na nangam, wala yonent bi saa sallam bis def na nangam, wala bis wax na sàngam. Ñooñu di nettali nag, kenn ku nekk mu xam sa mbir, jàngat ko. Du n'importe qui rek loo wax rek mu daal di jël, déedéet. Ñoom ñëpp noo daan doxalee. Loolu nag nekkoon nekk lu jar a xam, nekk lu jar a bàyyi xel. Ci dafa ñëw ci waxtoom nag, nit ñi xam ñooñu nag, di leen jéem a gëstu ba ñi nga xam ne dañuy lëntal ak dañuy yàq seeni der, bu ñu waxee yow nga mën a xam bu baax a baax a baax la ñuy wax, naka la demee ak la ca wér ak la ca wérut. Ca dafa am loo xam ne nag règle la ci diine, mooy suñ borom subhanahu wa taala du seetaan xeet wi di dajaloo ci dara loo xam ne mënta nekk, di dajaloo ci dara loo xam ne ay fen la wala du dëgg. Maanaam boroom xam-xam islaam yi, ñi nga xam ne xam nañ leen ci xam-xam, bu ne xam boroom xam-xam islaam yi ci siècle bu nekk dañ naan ñii la ak ñii ak ñii, ñoom ñëpp ñu dajaloo nangul Buxaari, loolu mënta nekk ay neen. Kon mënta nekk ay neen. Ca ñi ci ëpp ay benn benn moom ngay settee ñuy jam ay xadis ci Buxaari, wala boog ñoo xam ne ci yeneen kuréel lañ bokk, ñoo xam ne bokkuñu sax ay sources yu ñuy dellu. Parce que koo xam ne dafa jàpp ne ñi àndoon ak yonent bi ñu ci ëpp ay yéefar lañ, kooku mënoo xaar ci moom mu ñëw naan la Buxaari ko wóor wala nangam, kooku moom loolu mënta nekk. Mais borom xam-xam yi nga xam ne nangul nañ Aboubacar, nangul Omar, nangul Ousmane, nangul saxaaba yi, ñooñu nag automatiquement dañuy nangul Buxaari automatiquement. Kon loolu moo nekkoon waxtaan bi. Xëy na mënuñoo ñëw ci lépp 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 ci aju ci Buxaari ak téereem bi, waaye ñu doyloo loolu rek incha allah.
Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.